La ilaha illallah.
Léegi ñu am benn phénomène bu ñuy gis ci Sénégal, rey bi. Loolu tey yow jàngalekat, lan nga ciy ñaaxaate?
Waaw, xam nga man damay ñaan fu ma toll ne Yàlla bu ma doon lanti nooru Yàlla ci def lu bon. Kuy rey amul, lépp Yàlla, waaye daa am fu mu koy jaarale. Day xiir njaga def ci xelam lu bon, mu ut paaka tëru ma jàmma ko, mais Yàllaa ko dogal jaaree ko ci moom. Moo tax damay ñaan ne man Iran, Yàlla bu Yàlla nam ma teg nit muusiba jaarale ko ci man, ñu ne Iran ko def. Yàlla bu mu la dal, Yàlla bu mu dal ñi seetaan sut bi yëpp. Moo tax rey gi il faut ñu taxaw ci. Bu gis nga Alxuraan njaga def ne ku rey rey leen, an nafsu bi nafsi. Waa droit de l'homme génn ñu ne oui, parce que ku rey ñu rey la, c'est pas normal parce que méngoowul ak droit de l'homme. Xanaa ki ñu rey du l'homme? Yow laa wax, ndax du l'homme? Yow mi ci bokk. Ndax dama ne kii dee du l'homme, ki ko rey l'homme la, l'homme rey na l'homme. Ñu ne kii dund bu mu dee ndax droit mayu ko ñu mu dee ti mu rey kii. Buñ dëgg buñ doxaloon droit de l'homme mooy dañ ko daan ah lii droit, kii tëdd yaa ko rey, da ngaa war a tëdd ni moom, ngeen yem ci séddale bi yem, muy kiif kiif, muy kiif kiif ngeen tolloo. Mais yow rey nga ma, ñu ne dañ may rey, njaga ne non, droit de l'homme nanguwu ko, nañ ko tëj baa ñu alamaan ko. Man xanaa duma l'homme.
Jar naa laaj.
Yàlla àtte nit dindi àtte Yàlla, tëral àtteem. An nafsu bi nafsi la Yàlla wax, maa bind maa moom, ku rey rey leen. Nit ne ko yaa bind yaa moom, mais duñu ko def. Bàkk nañ njaag dara ay pal bëgg faloog suul lu de luy dund ak jël ay nag def ci ay lu kenn xamul ak jël xar muy dund suul ko, jël xaj buy dund suul ko, dem rey ab liir fële, rey jigéen ju am ngànt fële, lu ne ngir xam nga lan la, alal, xaalis.
Dañoo gëmul ni dina jeex.
Coow li yépp xaalis la. Te Cheikhil Khadim dafa waxoon ne ñaari affaire fi ne. Serigne Touba nee na bu dee intérêt nit yoru ko, Yàllaa ko yor. Su dee ay problème lor nit yoru ko, Yàllaa ko yor. Yàlla moo yor lor, moo yor njëriñ. Adurru wa nafu kulla min arrahmani laysa min al biidaani wala suudaani. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kuñ tëkku nga tiit doo góor, ku ñu dik nga bég yambar nga, ndax ki la ko dik moomu ko amul. Ñu demoon ba Màkka doon aji Màkka yam aéroport bi Sénégal am fekk la fi woon galaay.
Ah kay.
Moo ne tàggoo nañ de, wàccelu ay kaamil, togg ay añ, sangooy saafara ca ña koy def, daal di jël seeni saak ni ki yii aéroport bii mooy seen Makkatal Mukarrama.
Loolu leer na.
La ilaha illallah.